Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak mbir wu doy waar mi nga xamante ni xew na foofee ci diwaanu Jàmmalaay, rawatina ca place ba ab buxaaba la ñu fekk ci ab xale bu jigéen bu toll di daanaka ci 25 at, mu koy sàkku. Lépp nag mu ngi doore moom buxaaba bi gannaaw nag bi mu ñëwee installé wu ci gox boobee di faj, waaye itam di wane ne ko daal ab sëriñ tariyaax la. Waral xale bu jigéen boobee ñëw ci moom, xamal ko ni kat man dama am feebar, maanaam dama am li nga xamante ni moom moo di ay àndandoo. Sëriñ bi nag bi mu gisee xale bu jigéen bi mu daal di koy intéressé nag, waral mu jox ko rendez-vous ca place bu Jàmmalaay jamonoy 12 jëm 13. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, moom sëriñ tariyaax ba mu dajee foofu ak xale bu jigéen ba, daf ko daal di sim ba mu set, ngir itam laaj na ko daal sangat yi. Loolee la ko diggal. Moom sëriñ bi nag bi mu nekkee di sang xale bu jigéen ba ci yàgg daal di àgg ci kawam, maanaam daal di koy sàkku. Ba tey jii rek xibaar yi mu ngi xam ne ni que bi mu ko sàkkoo daal, foofu nekkoon na bërëb boo xamante ni bërëb bu wéet la ba kenn mënu woon xam lu fa xew. Tombeek nag ñii di takku der yi doon def li nga xamante ni moom moo di seen patrouille, ci la ñuy tombe nag ak seen boobee. Mu nekk nag mbir wu doy waar bu nga xamante ni ñoom fekkee na ko, ñoom ñi di takku der yi ñu jàpp kii di sëriñ bi, waaye itam xale bu jigéen boobee ñu daal di koy yóbbu ci ay mbokkam ba ñu yóbbu ko ci hôpital. Xibaar yi nag li mu xam ne rek ba tey moom sëriñ tariyaax bi ci kanamu enquêteurs yi, li mu xam ne rek moo di moom moo def jëf jooju ñu koy toppee, waaye xamul woon benn yoon ni que sàkku xale bu jigéen lii di justice bu Sénégal daf ko daal di tere. Moom nag daal dinañuy boucler li nga xamante ni moom moo di enquête bi, daal di koy déféré, waaye itam di ko toppee rek li nga xamante ni rek maanaam moo di sàkku ab xale bu jigéen li nga ci li nga xamante ni àndul ak bëgg-bëggam, waaye itam di nax ay nit ci wàllum sëriñcu. Beneen ponk ba tey rek ci xibaar yi, ñu dem foofee ci diwaanu Kédougou. Foofu nag ci dimanche bi ab xale bu jigéen daanaka bu toll ci 15 at bi nga xamante ni mu ngi woon ci classe bu troisième, moom moo daal di lab. Mbiri nag mi ngi dooree moom nag fi mu bi mu demee di fóot, ndax jamonoy tàngaay la ñu nekkoon. Moom xale bu jigéen boobee, gannaaw ba nga xamante ne nag fóot na ak ay xaritam, nekkat dañuy sangu ca dex boobee nekk ca diwaanu Kédougou. Waral nag mu dugg di sangu nag, ndekete yoo boobee nag ndox mi jël na ko, mu daal di lab. Ay waxtu gannaaw yooyu nag lañu nemmee ko ni que moom réer na. Mu nekk nag jéye joo xamante ni ay mbokkam daal nañu koy nemmeeku, waral ñu woo sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di 62e compagnie bu sapeur pompier bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ci diwaanu Kédougou. Gannaaw nag ay wër yu métti métti la ñu gis lii di néew xale bu jigéen bi ci biir ndox mi. Ca gannaaw boobee sax ñu daal di woo lii di police ngir ñu ànd ak ñoom def enquête, xool ana lan moo daal di faat xale bu jigéen boobee ca diwaanu Kédougou. Ba tey rek dañuy wax ci li nga xamante ni moom moo xew ci biir réew mi. Bi yoon dañuy dem ci diwaanu Pikine. Foofu tamit ab njàkkare la askan wa daal di dundee jamono bii nii, gannaaw 6 fan yoo xamante ni ab ndaw suy wuyoo ci turu Yuga Njaay, moom nag 6 fan a ngi kenn gisu ko. Moom nag bu ñu ñëwaatee ci ñi nga xamante ne ñooñ jox xibaar bi, nekkoon na ndaw loo xamante ni bu am taxawaay la ci diwaanu Pikine, waaye itam am relation ak yenn kilifa yi. Waral nag lii di maanaam réeram daal di soxal ñëpp jamono bi nag foofee ci diwaanu Pikine, góor ak jigéen, mag aw ak ndaw takku ba dëgër, xool ana yan mbir daal la ñu mën a gis ci li nga xamante ni moom moo di Yuga Njaay mi nga xamante ni daanaka 6 fan ñu ngi koy woo, mënuñu koo jot, waaye itam xamuñu fu mu nekk. Waral sax commissariat bu Pikine ñoom itam dugg ci liggéey bi, daal di ibbi ab l'enquête, xool ba xam dinañu gis trace xale bi di wuyoo ki turu Yuga Njaay, am taxawaay loolu foofee ca diwaanu Pikine. Ñu àddu rek itam ci plainte bi nga xamante ni kii di Karim Meïssa Wade daal dina koy xamle ni da koy plainte ëttu taskatu xibaar bii di SeneNews. Moom nag bu ñu ñëwaatee ci ay kàddoom, Karim Wade li mu xam ne rek moo di ñooñee dañ ko daal di tuumaal, daal di génnee ay audio yoo xamante ni sax daanaka lim ci wax moo di daal def ay maanaam échange yoo xamante ni daal pour ñu mën a randal lii di élection présidentielle bu atum 2024. Waral sax moom Karim Wade daal ne lii nii dina ko topp fi mbaxana doone benn, ndax itam diffamation la, waaye itam ay nit la yoo xamante ni dañoo jëfandikoo ay kàddu yoo xamante ni du ay kàddoom ngir daal di takkale lii di deram. Moom Karim Wade nag li mu xam ne rek moo di yëgal na ay avocat am ni ko daal dossier boobee daal ñu ko yóbbu fi mbaxana doone benn, ngir daal mën a seetal deram ci ay maanaam yàqute yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ca digganteem ak këru taskatu xabaar bi di SeneNews. Moom sax mu ngi ñuy xamal ni ko ba tey ci bataaxal bi nga xamante ni bind na ko moom Karim Meïssa Wade, avocat am dès lundi dinañ saisir ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di kilifa yi ngir ñu mën a.
Atte mbir moomee. Ñu àddu rek ba tey ci jàppante yi nga xamante ni am na ci biir réew mi ñeel campagne électorale bu atum 2024 bi yoon nag dañuy wax rek diggante militangu Bassirou Diomaye Faye ak ñii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Jàppante bu méttee métti lañ ci daal di nemmeeku foofee ca commune bu Sibassor ci diwaanu Kaolack. Lépp nag mu ngi ñëwee daal gannaaw ay attaques yoo xamante ni ñii di waa coalition Diomaye Président nemmeeku nañ ko. Ñoom sax ci seen camp xamoon nañu ni que daanaka 6 nit am nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, waaye itam am na sax ñeneen ñoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu te faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci langue politique bi nga xamante ni campagne baa ngi wëyal di am. Ba tey rek ci violence électorale bi dañuy wax bi yoon itam foofee ca Caajaay nga xamante ni coordinateur départemental bu Pastef di Mamadou Lamine Diaité moom itam daal dinay accusé ni ko daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay partisans wu Oumar Youm, ñoom ñoo ko daal di agressé ba sax ñu bëri ci ñoom daal di ci am ay gaañu gaañu. Ba tey rek bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni moom moo di faram fàcce bi, ab karawaan la boo xamante ni daanaka juróom-ñaari ci ay ndaamar daan nañ leen di toj, sànni ko, sànni leen xeer. Ci loolee sax ñu ngi ciy nemmeeku ni que kii di Babacar Pascal Dione bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar te tey jii ni daal di fekki coalition Diomaye Président, moom itam sax otom bokk na ci oto yi nga xamante ni dañ ko daal di yàqate. Loolee Mamadou Lamine Diaité moom moo ko xamle. Ñoom sax xamal nañ ni que altine bii di ñëw daal di daañu def li nga xamante ni moom moo di plainte ngir mbir yi mën a leer. Luñ ci mën a nemmeeku daal moo di jamono bi ni daal campagne électorale bi nemmeeku nañ ci ay jàppante yu bëree bëri ci te camp yi gën a fës nag moo di coalition Benno Bokk Yaakaar ak lii di coalition Diomaye Président. Ba tey rek mbiru campagne bi bii yoon nag dañuy wax ci dajaloo bi nga xamante ni Amadou Ba ak Khalifa Sall dajaloo nañ ko ci terrain bi foofee ca diwaanu maanaam Vélingara. Mën nañu wax loole ndax Khalifa Sall ak kii di Amadou Ba, gannaaw nag bi nga xamante ni gisante nañu, ñoom sax nee nañu ay minutes yu bëree bëri ànd nañ ko di waxtaan ak askan wi, di wane li nga xamante ni daal moo di jàmm bi war a am diggante woy politique yi, waaye itam di ñaaxaat askan bi rek ñu gën a dal, ndax xam nañ ni ko daal Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Moom Amadou Ba, campagne am boobee sax njiitu réew mi di le président Macky Sall xam ne nañu ci ay xibaar ni que à partir du 21 mars dina ànd ak moom ngir campagnal ko. Loolee nag bu ñu fo li ñu for ci wooyu bëy, ñu ngi xamal ni que ci diwaanu Kaffrine la nar a daje ak moom ngir itam jàppale ko ci li nga xamante ni moom moo di campagne am. Ginnaaw ay fan yi ñu weesu, ñëpp doon xam ne ni que kat digganteem ak kii di Macky Sall mi nga xamante ni moom moo ko tànn mu nekk candidat neexul. Mu nekk itam acte boo xamante ni bu amee ñu bëri ci leader yi daal jàpp nañ ni que dina mën a plaider lii di programme Amadou Ba, waaye itam gën a ñaax askan wi ci lii di yokku maanaam liggéeyu président Macky Sall gannaaw projet bi nga xamante ni laloon na ko muy plan Sénégal émergent. Ba tey jii rek ci mbiru politique, moom Bassirou Diomaye Faye li mu xam ne rek moo di dina def li nga xamante ne moom moo di déclaration de patrimoine. Loole nag nee na dina ko def ngir daal fexe ba kii di seen adversaire di Amadou Ba daal di koy def. Gannaaw nag ay kàddu yi nga xamante ni sax ci fàttali moom Bassirou Diomaye Faye génne woon na ko mook Ousmane Sonko, xam ne ni kat kii di Amadou Ba li nga xamante ni am na ko ci alal nekkul loo xamante ni daal ni daf ko ñàkk. Mbokk yi, campagne baa ngi wéyandi ci biir réewum Sénégal. Ñu dem rek ci diwaanu Ndakaaru nga xamante ni itam njiital parti réew mi di Idrissa Seck moom itam mi ngi wéyal di def campagne am. Waaye itam démb ci dimanche ji foofee ca terrain ak apes daal nañ ko fay teeru ci naaj bu tàng jër, waaye itam askan wa yëpp màbbeeku ñëw di teeru kii di Idrissa Seck. Moom nag nemmeeku nañ ko daal askan wi ñu ngi koy jox bopp bu baax a baax. Waaye ba tey rek moom Idrissa Seck ci programme bi nga xamante ni mu ngi koy talal loxo ci askan wi daal bokk na ci pacte bi nga xamante ni jàpp na ne daal moom moo mën a defaraat Sénégal, muy programme boo xamante ni jàmm la, waaye itam xam-xam boo xamante ni moom moo ko lal. Ba tey jii rek moom Idrissa Seck daal dinay xam leen daal ci pacte boobee sax mu ngi ciy dig ay ndawi Sénégal yi nga xamante ni jamono bii saa su nekk rek dañuy jooy wàllum emploi, ne daal bis bu ñëwee ci li nga xamante ni rek moom moo di bopp réew mi rek seen xel dina daal di dal. Mbokk yi, ba tey rek ci mbiru Sénégal ñu wax rek ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon maanaam.
mën nañu wax moo initiateur mafia kacci kacci di Ousmane Diagne. Moom nag, gannaaw mandat d'arrêt bi nga xamante ni lancé woon nañ ko ci ndoddam le 23 avril 2023 bi nga xamante ni moo waraloon saa mu génn réew mi, moom mi di Ousmane Diagne seen nañ ko mu duggaat fii ci biir réew mi, gannaaw nag li nga xamante ni moo di loi d'amnistie bi daal dinay jàll ba ñu promulgué ko. Kon daal nañ jàpp ni bëriwaa na ñi nga xamante ni génnoon nañu réew mi, jamono bi ñëwaat nañu te ñu dawoon ñeel mbiru politique yi nga xamante ni dañ leen cee lancé woon li nga xamante ni moo di mandat d'arrêt. Mbokk yi, ñu dem bitim réew rek, addu ci élection bi nga xamante ni moom moo am foofee ca diwaanu Russie. Kii di Poutine daal nañ koy tabaat ci bopp njiitu réew mi. Bi yoon nag am na daanaka lu ëpp ci 80% yi nga xamante ni daal askan wi fal nañ ko ko. Mu nekk itam élection boo xamante ni nemmeeku woon nañ daal ay bombardement yoo xamante ni amoon na foofee ca diwaanu Russie, waaye taxul benn yoon nag lii di élection yi mën a am. Loolee sax ñoo ngi ñuy xamal ni que daal résultat yi bokk na ci résultat yi nga xamante ni moom moo gën a fort ci Poutine mës a am foofee ca diwaanu Russie. Moom nag tabaat nañ ko ci ab mandat bu bees ngir mu war a doxal ci boppi Russie. Ba tey rek ñu àddu ci mbir sport bi yoon, mbokk yi, dañuy wax rek ci mbër mi di Modou Lo, daal dina génn àddu ci combat am bi nga xamante ni moom moo war a dox digganteem ak kii di Siteu. Wax yu bëree bëri daal ci am ba ci ay combine ki dugg. Moom nag li mu xam ne rek moo di donte nag mbokk am na digganteem ak adversaire am bii di Siteu, te combat bi war a am année, maanaam saison prochaine. Moom nag di Modou Lo, li mu xam ne rek moo di daal li leen boole moo di làmb. Kon nag fi mu jaarale woon ñi nga xamante ni ñoom la mujjee jànkonteel, foofee la koy jaaralee ngir daal di daal maintenir boppam ci kaw roi des arènes. Ba tey rek ñu wax ci wàllum sport bii nag, ñu àddu ci faatub góolub Mauritanie bii di Mohamed Sidi El Mukhtar. Moom nag daal dina génn àdduna nag gannaaw nag choc bi nga xamante ni am na ko ci match d'entraînement. Moom nag, bu ñu ñëwaatee ci xibaar yi rek, nekkoon na góol bu xarañ, waaye itam ñëwoon na sax ci Coupe d'Afrique bi weesu bi nga xamante ni amoon na foofee ca diwaanu Côte d'Ivoire. Moom góol bi nag daal dina génn àdduna, mu nekk nag tiis boo xamante ni askanu Mauritanie yëpp ñoo ngi koy dund jamono bii nii. Ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès, wax ci mbiru politique, àddu ci caravane bu mag bi nga xamante ni directeur général bu AIBD di Abdoulaye Dieye daal dina koy amal ci dimanche ji aw mbedd kees yi, waxtaan ak askan wi, ñaax leen ci programme bi nga xamante ni fas yéene nañ koo amal ngir tabaat kii di Amadou Ba, ndax jàpp nañ nag candidat yi nekk ci biir réew mi yëpp nag, à part Amadou Ba, moom Abdoulaye Dieye rek mën na leen a ëpp xam-xam ci wàllum doxal réew mi. Mu ñëwaat nag ci ponk yu bëree bëri, lu mel ni xëyu ndaw yi, lu mel ni jigéen ñi, jafe-jafe yi, waaye itam dund gi nga xamante ni seer na. Moom Abdoulaye Dieye, yooyu yëpp nag mu kiy dalal xelu Sénégal yi daal ne bés bu ñu tabbaatee ci bopp réew mi kii di Amadou Ba, jàpp nañ daal Sénégal dina gën a neex. Kon nag moom nag jamono bi Thiès kaay benn dëkk ñaari kaar tàmbaliwaat na li nga xamante ni moom mu di liggéey bi ba nga xamante ni bisu élection présidentielle bi dinañ mën a tabb Amadou Ba mu am résultat bu baax a baax fekki diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi, li la ñuy andi loon tey ci xibaar.